Solo loo xamante ne peut-être am na ci, mais lu tiis loo xamante ne gis nañ ko ci laa ko mënti duppee sax, du ma wax lu am solo, muy des morts quand même d'hommes, ay ndaw yoo xamante ne faatu nañu ci, et que aujourd'hui dégg nañu l'opposition qui parle d'une plainte fa nga xamante ne mooy Cour pénale internationale. Ban jàngat nga am ci loolu nga xamante ne ñoom ñu ngi koy wax ba tey? Dégg nañ mouvement M2D di wax ne dinañ kalaame juridiction internationale yi ci loolu nga xam ne am na ci réew Sénégal.
Benn xam nga wax ci ay situation yu mel ni ci néew, man duma ci polémique. Li ci jar mooy massa wu leen, jaale leen, ñaanal leen Yàlla, regretter ko parce que ay doomu Sénégal lañu.
Tout simplement.
Déedéet, bàyyil ba ma wax ba pare.
Allez-y.
Président wax na démb, nee na ku ci nekk dinañ la wutal ndàmpaay bu nga xam ne day ànd ak waxtaan massawu. Dans la vie là, tund ak dee ñoo ànd, mais am na dee yu nga xam ne kenn ñaanu ko Yàlla. Je m'incline devant la mémoire de nos morts, surtout ci circonstances yi, parce que moo njëkk a bees. Maintenant, exploitation politique bi ci am, loolu, le moment venu, débat boobu dinañ ko am. Fat Bintou, man tey dama ñëw, xam nga balaa may ñëw war ngeen ko xam, ba ngeen ma affiche, ba ngeen waxee démb ba léegi damay ñëw. Li ma jot ci téléphone ba léegi maa ngi jot sax, mën naa am coup de fil: bul dem, situation bi bul dem, président wax na, dëkk bi calme na, bul dem, boo demee bul wax mbaa booy wax. Bañ demee ba xam ne affiché nañ, mënuma bañ a ñëw. Ñu ne ma boo demee jëlal, toppal ci ginnaaw président, li mu wax nga wax ko. Ma ne leen dina jafe de ma topp ci tànku président, parce que moom mooy président, am na lu mu wax ba pare te ñun ñi moom la ñuy gën a déglu, mais bu ma demee dinaa jéem. Donc bu ma ñëwee tey, déglu rek, di ma la waxee rek, ñëw tey, bu ma ñëwee fii dina damay polémiquer. Bu doon tey histoire la rek politique, kii wax na lii, kii wax na lii, dinaa la ci wax lu gàtt ci loolu, lu gàtt ci loolu laa la wax. Wax ju bëri na fi, wax ji ak a fay bari. Nit ñi nee nañu ay étranger ñëw nañu fi, rax nañoo xale yi. Ñeneen ñi ne non, xale yi, étranger yi du ñun ñoo leen andi.
Mais est-ce qu'il faut pas ouvrir une enquête indépendante pour xam ndax boo yemee ci regretter rek ak mastawu également ça
enquête indépendante. Xam nga enquête indépendante mooy lan? Mooy indépendante, enquête indépendante mooy des institutions solides yuy def seen enquête correctement. Xam nga démb wax nañu ne ñoom gendarmerie bi am nañu confiance, gendarmerie bi, ñun am nañu confiance ci police bi, am nañu confiance ci juge yi, ñoom am nañu confiance. Ñooñu lañ fi teg pour ñu àtte ñu réew lañu. Indépendante mooy ñan? Partisane, des organisations partisanes. Fii dafa am ñu yore réew mi, am opposition, mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg ci réew. Lan mooy partisan? Ku yore réew mi, yow yaay diriger réew mi ci 5 ans. Institution yi am na nu mu taxawee. Maintenant, discours politique, il faut ñu koy différencier.
Mais dañoo wax mort d'homme, nga wax regretter, wax ñaan, te waxoo lu jëm ci enquête boo xamante ne war nañu ko def pour situer.
Bi man waxuma.
Waaw, dama leen ne lan nga ci gis bu fekkee ne plainte ñoom ñi ngi koy wax, nga wax li nga ci jot a def yëpp, mais ma ne la ndax jotul pour ñu am enquête pour situer les responsabilités?
Non, boo nee plainte, xam nga man li ma wax plainte, bu ñu plainte da ngay plainte fi nga war a plainte. Boo plainte fi nga war a plainte, foofu la ñuy jël. Tey ñun gisuñu système bi nga xam ne dañuy toog ñu ne dañuy plainte pour am commission indépendante. Loolu amul ci sunu constitution réew. Amu ci. Da ngay plainte, bu la neexee nga dem plainte ci procureur, bu la neexee nga dem plainte devant un officier de police judiciaire. Loolu lañ fi xam, mais gisuñu plainte ñëw ne damay plainte, ñu def ma man mi plainte naa bokk ci ñi nga xam ne man maay choisir ñi may ñi juger. Bu ñu taxawee, bu ñu nee indépendante, ñoom ñu dem ne non, commission bi indépendante na mbaa indépendantul. Lan mooy indépendante ak lan moo dul indépendante? Débat boobu, dama ne tey débat boobu débat ultérieur la, mu ngi suñu kanam, plainte bu ñëwagul la. Bu fekkee ne dafay am ay werante ak affaire yooyu, nañ ko bàyyi ba fële. Tey du werante. Sénégalais yi, maa ñun ak yéen, maa ak yéen la yëpp laa wax. Man tam maa ngi bañ werante bi nag sànq ba léegi. Bu leen dugg ci werante bi quoi. Nañu wax ngeen posé ma ay questions, ma tontu de façon précise.
Léegi monsieur
Parce que dafa am ay dégâts également yoo xam ne nemmeeku nañu ko. Mu jëm ci Auchan yi nga xamante ne ak yenn entreprise étrangères yi nga xamante ne xale yi bi ñuy manifester également toj nañu ko. Est-ce que loolu du signal boo xamante ne war nañu ko mën a décrypter yéen ci seen côté pour jox confiance entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi?
Xam nga loolu, démb discours président, lu mu gàtt gàtt ak lu mu concis concis, wax na ne loolu baaxul ci réew, daf ci baaxul. Lu baaxul ci réew nag, dañoo war a taxaw xeex. Lu mu xeex bi laaj, dinañ ko def.
Xeex loolu pour bu mu fi amatee, lu mu laaj rek dinañ ko def, parce que alalu réew mi moo yàqu, alalu réew mi moo yàqu, parce que alalu doomu réew mi moo yàqu. Ay nit lañu mbaa ay sociétés yu nga xam ne société réew mi la, de droit sénégalais, ay Sénégalais bokk ci, dugal ci seen alal, di ci liggéey, di liggéey la ay Sénégalais. Loolu dañ koy condamner de façon nette et précise. Condamner tamit discours bi ko indi, parce que discours bi ñoom ñëpp xam nañ ko depuis un certain bout de temps. Gars yi dañuy lu fi ñëw rek, bu boo taxawee, boo defee tuuti, ñu ne la li nga sol kii, couleur bi couleur France la, même bleu, lii lii la, attaqué, ciblé. Loolu baaxul, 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 day yàq réew. Amul benn réew fii am nay Sénégalais yu nga xam ne France dañu, y a beaucoup plus de Sénégalais en France que de Français ici au Sénégal, y a beaucoup plus de Français à l'étranger que ici. Mais ñëw ciblé, ciblé, c'est vrai, bu fekkee am na lu ñu war a refanaat mu gën a équilibré, nañ ko def, mais du ci discours ciblé, jël leen Auchan. Est-ce que Auchan mooy intérêt français fii? Total la ñu essayé woon, après jóge fa dem ci kii, woo nit ñi ci ay situation, exploiter situation bi, parce que xam nga booy jàngat, ñoom ñu ngi wax révolution, seen jàng ci révolution mën na am sorewul, parce que fii révolutionnaire yi du ñoom. Seen jàng ci révolution, révolutionnaire mooy ñi nga xam ne ba ñuy def politique, xam na ne boo engagé wu mën nga ci bàyyi sa bakkan. Te fu boobu temps Sénégal loolu la ñu xewoon, ñu engagé ko. Xam nañ dafa am ay conditions subjectives ak ay conditions objectives. Cela veut dire que da ngay exploiter benn situation. Loo am dëgg dëgg dëgg, il faut nga exploiter benn situation, fexe ba situation boobu, même bu fekkee ni du loolu nga doon xeex, nga sukkandiku ci pour déstabiliser réew mi. Loolu la ñuy def, woote ci ay contre Auchan, woote contre nit ñi, lakk leen tel këru, foofu nga waroon commencer, lakk leen këru diw, lakk leen këru diw parce que àndul ak ñun, mu ngi défendre keneen, mu ngi wax fii, wax na àndul ak ñun. Bu fekkoon ne ku ñëw rek en ko ku wax ñi àndul ak yow ci Sénégal, ñëw ne nañu lakk sa kër mbaa nañ def li, problème bi day metti.
Alors, monsieur le ministre.
Donc loolu tamit, lan nga ci wax ci lakk kër yi?
Waaw, loolu xëy na dinañ ci ñëwaat léegi. Ñu ngi ci apaisement yi ba léegi, comme ni nga ko waxee, waaye dañu gis ne au-delà peut-être ñi génn pour manifester contre ñoom lu ñu jàppee injustice bi ñu teg ci Ousmane Sonko, ndaw ñi nekkin wi ñu am ci Sénégal xëy na gënulu leen, métti na, mbas mi ñu jaar na fi, mu doon jafe-jafe fi ñoom. Njiiti réew mi bokk na ci décision daar daar yi mu jël, comme ni nga ko waxee sànq, muy lever couvre-feu bi nga xam te yóbbu na ko minuit ba 5 heures du matin. Est-ce que loolu mën nañu jàpp ne le président de la République, à travers discours bu mu def, il est à l'écoute de son peuple?
Mais bien sûr, xam nga revendication jeunes yi bokk na ci seen condition sociale. Crise bi ñu nekk, crise là, c'est une crise économique bi nga xam ne day am ay répercussions sociales. Président jàppale na fi, ah, jàppale nañu, y a beaucoup de bourse sociale, lu nekk def nañ ko, mais père de famille lañ koy jox. Xam nga man loolu sama analyse personnelle intellectuelle, alors que jeunes yi ci biir kër yi mun na am aide boobu eggul ci ñoom. Il faut ñu xool aide bi naka lay demee ci jeunes yi directement, parce que mën nga jël xaalis jox ko père de famille, parce que fekk ñaari xarit famille la am, mbaa parce que affaire bi doy ko, mbaa am na lu mu mun ko def.
Même bu dee jël, nee na jël na 1000 milliards dugal ko ci.
Donc xam nga léegi fi ñu toll nii, il faut ñu xool jeune bi mu dem, dugg na ci entreprise yi, 1000 milliards dugg na ci entreprise yi, dugg na ci famille yi, dugg na ci fépp. Mais 1000 milliards yooyu mën na am bu ñu jëloon structuré ko, jël ko jox ko xale yi directement, mun na am situation bi duñ fi nekk. Tey problème am na, il faut que pour ñu régler loolu, il faut ñu wuti xeneen, il faut ñu jël ci affaire boobu. Donc lenn am na ci couvre-feu bi, nit ñi nee nañu dafa am crise sociale. Crise sociale bi parce que nit ñi nga xam am na ñu nga xam ne dañ doon liggéey guddi, am na ñu nga xam ne dañ doon liggéey ba mu xaw a guddi jege, du ñu mën a ñibbi. Am na ñu nga xam ne li ñuy am xaalis pour jënd li ñuy lekk, ci guddi gi lañ koy liggéeyee, suba ñu jënd ko. Ñii buñ ko amul, duñu ñi ñuy jaay lekk, duñu leen jëndal. Donc comme couvre-feu bi am na effet social bu mu am, problème bi président dafa ne ba ñuy def couvre-feu, problème sanitaire moo taxoon bañ koy jël. Boobu amaguñu vaccin. Tey am nañu vaccin, ñu ngi vacciné mag ñi, parce que vaccin bi ci mag ñi la gën a jëm. Mag ñi ñu ngi leen di vacciner parce que xale yi bu ñu génnee amul problème lu gën a bëri lu dul bu ñuy wàll mag ñi. Léegi tey ñu ngi vacciner mag ñi, kon xale yi mën nañ leen ubbil tuuti, ñu mën a dem liggéeyi yenn heures yi. Moo tax président jël décision bi, nañ liggéeyi ci heure bi pour ñu jël affaire bi. Écoutez, dafa ñu déglu kaay mag ma wax la, Mohamed, fii kenn du yeewu rek ne man lépp dama koy gisandoo ci te dañ la jox 5 at, am nga xam, am nga gis-gis looy def, am ngay projet yaa koy teg, mais am na yu nga xam ne conjoncture bi dala koy imposer. Covid bi kenn mënu ko woon prévoir, amul benn ko mënoon prévoir. Problème la ci réew yëpp, Du fii rek la nit ñi njëkk a am ay manifestation ci Covid bi. Bu posé woo, da ngay trouver ay solution.
Très bien. Alors est-ce que image du Sénégal et l'image du Sénégal dans tout ça, monsieur le ministre, parce que Sénégal xamee nañu ko ci démocratie bu sax, réewum jàmm. Tey li fi jot a xew récemment, gis nañu ne sur le plan international ñu ci bëri may nañu gët. Est-ce que à l'avenir mënuñoo liggéey ba aujourd'hui li ñu dal fan yi ñu génn mu bañ ñu daliti ci, bu ñu demee ba xam ne sax événement yi fii jàll yàggul, ñu ngi koy tëkkaleeg ak événement 88?